Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ci déglu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi haadal yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haadal yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaane fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak projet def dara. Ay bés génnu génn ak gi ko jiitu, noo ngi woon ci mbirum commerce, jënd ak jaay, am solo lool ci pénc mi. Jënd ak jaay am solo lool ci pénc mi. Jëm nañ ci indi lenn ci ay atte ak lenn ci defi nag yu ñu demee. Tey dañoo bëgg a dugg ci beneen tomb bu am solo te ñëwoon ci waxtaan wi, ñu koy tudde bor. Ñëwoon na ci waxtaan wi, jënd ak jaay, ñu koy tudde bor. Bor, penc mi, aaxiru zamaan lanu nekk, moo tax nit ñi di gën di ko ñeme te gën di ko doyodal. Bu njëkk nit ñi ragaloon nañu bor, waaye at mu ñu dugg dafay mel ni nit ñi dañuy gën di ñeme bor léegi, di gën di doyadal mbirum bor. Bu njëkk nit day jaaxle leb, li feeg fayut mi ngi jaaxle. Moo tax booba ku daan leb tuuti ngay leb, waaye jaaxle lool ba baa nga koy fay. Doo nelaw guddi ndax bor yi, doo nelaw bëccëg ndax bor yi. Moo tax booba nit daawul bari bor. Léegi nag ginnaaw dañuy gën di ñeme bor, léeg-léeg nit leb loo xam ne mënoon naa ñàkk. Waaw, leb loo xam ne mënoon naa ñàkk. Da nga gis ko am ab million, bëgg a liggéey, na leb beneen million def ca, muy 2 million mu tàmbali. Gis ko am 500 000, leb beneen 500 000 teg ca tàmbali. Nga xam ne problème bi mooy boobu nga leb mënoon naa ñàkk. Mënoon naa ñàkk nga tàmbalee li nga am, loo am jël. Waaw, mu ngoog. Waaye nit ñi, muy man mii ak ñiy déglu ñépp, ku ci am dara rek dangay leb leneen lu ca tege. Waaw, ndax danoo xaw a ñeme bor. Te nag képp koo xam ne kii danga faatuwaale bor, kooku boroom xam-xam ne nañ ala xatarin azim, mi ngi ci danger bu rëy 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 rëy. Nit ko faatu faatuwaale bor, bor ba nag moo xam 1000 francs la, moo xam 5000 la, waaye faatuwaale na bor. Faatuwaale na bor. Ñun sunu pénc, bu ñu tegeeb néew la yonente ba daan laaj, léeg-léeg nu laaj ko, waaye léeg-léeg mu am nu mu demee. Mu ngi ci kanam. Dafa dikk ci xadis ca saxiix, xadis boo xam ne bii at-Tirmisi moo ko nettali, ñu jële ko ci Thawbaan radiallahu anhu, mu ne yonente ba alayhi salaatu wasalaam daa wax ne: Man faaraqa ruuxuhu al jasad wa huwa bariun min thalath daxala al janna. Alayhi salaatu salaam nee na képp koo xam ne ruuxam tàqalikoo naag yaramam, maanaam faatu na, koo xam ne ruuxam tàqalikoo na ak yaramam, bu duggaalewul bàmmeelam ñetti yëf rek dugg aljanna. Waaw, nee na képp koo xam ne dafa faatu dugg bàmmeel te àndut ak ñett. Waaw, man faaraxa ruuxuhu aljasad wa huwa bariun min thalath daxala aljanna. Mbokk yi, yooyu ñett luy jara laaj la. Ñu ne ko ay ca, mu ne alkibru wa daynu wal xulul. Nee na ku dugg bàmmeel te yóbbaale woo ñett, da nga dugg aljanna. Bu njëkk bi mooy ku faatu te rëyut. Alkibru, ku faatu te rëyut. Ak rëy ku ko faatuwaale duggaale ko bàmmeel doo dem aljanna. Ci addis bii lan mooy rëy? Mooy nit ku dul nangu dëgg, nit koo xam ne kenn mënu koo yey ci wax. Te too ko fekkoon mu toog nga ne ko dangaa toog, mu ne noo tooguma, dama sooxonu. Nga fekk mu taxaw nga ne ko yow dangaa taxaw, mu ne noo taxawuma, damaa cepp. Nga xam ne kenn mënu ko wax dëgg mu nangu. Ku rëy nun lay mel. Mu ne bu ñaareel bi mooy bor. Ku duggaale bàmmeel bor, maanaam ku duggaalewut bàmmeel bor duggaale woo rëy. Danaa ñëw ci bor. Ñetteel ba alxulul. Alxulul mooy sàcc alal joo xam ne yàgg nit ñee ko bokk. Loolu mooy xulul. Loo xam ne yàgg pénc mee ko bokk nga jël ca. Loolu mooy xulul. Alayhi salaatu wasalaam mas naa nekk ci xare mook saxaaba yi, genn mbàjj réer ca xare ba. Maanaam mbàjj gi ñu bari gis nañ ko, ñu noppi gisatuñ ko. Ñu nekk ci enquête ak a wër. Mbooloo mi am ko ca jéeñ yonent bi. Laa ilaha illa ci mbokk yi, danoo ne ci xare bi, xare ba noppi am na mbàjj goo xam ne ñu bari gisoon nañ ko, waaye gisatuñ ko. Ñu def enquête nag ak di wër mbàjj gi. Ci mbooloo mi am ko jéeñ yonent bi mbàjj gi. Allahu akbar. Subhaanahu wa taala di miimal alayhi salaatu wasalaam, miimalaale yonent yépp, ne leen ab yonent du jël. Wa maa kaana li nabiyyin an yaxul. Benn yonent du jëlee fi jàmbur. Waxul nag ne yonent bi jëlu ko, daf ko weesu, daf ne benn yonent du jël yëfi jàmbur. Lu yëfi jàmbur mooy mbooloo mi ñoo bokk yëf yi, moom mu jël ko. Lu looy xulul. Kibre ku góorgóorlu mucc ci, bor ku góorgóorlu mucc ci, xulul ku góorgóorlu mucc ci. Waaye ñoom ñett ñëpp nag seytaane koy jël def koy ngànnaayam, di ko ñemeloo nit ñi ba ñu ñeme ko. Sunu penc da ngay dégg ñu ne ku la jaayloo daqaar moo la màccloo. Adduna tukki na de. Ku la jaayloo daqaar moo la màccloo. Ah, tee ngaa bañ a màcc. Alxulul mooy li ñëpp bokk nga jël ko. Dafa am ku ñuy wax Ibrahima ibnu Adham. Boroom xam-xam yi danañu ko faral di siite ci seeni waxtaan. Dafa demoon ci bennub dëkk doon fa wut liggéey. Ñu jël ko ci benn tool muy aar tool ba, muy sécuriser tool ba. Am na fa nag ab diir, benn at, ñaar jàpp ñett.
Benn bis borom tool bi am ay touriste yu fa ñëw di seet ci tool bi, mu di leen ganale, toog ak ñoom, daal ni Ibrahim demal ci tool bi nga tànnal ma ci meññit mi, meññit yu neex nga indil ma ko. Mu dem dagg indi, yim indi wex xat, bu dee mango ko xàmp sànni, yeneen yi noonu, yeneen yi noonu. Boroom tool bi mere ko lool. Lu tax ma jox la tool bi nga am ci 2 at ak 3, ma tànn loola meññit mu neex nga dem indi weex yi. Mu ne ko xawma lu muy saf. Kooku ne ko non, maanaam gëmut ne Ibrahima mën naa ne ci tool bi 2 at ak 3 te musta dagg ci mango ji xàmp. Mu ne ko loolu mënul nekk. Mu ne ko ah, maag gan ñii di ñoo yem ci tool bi. Mu ne ko pourtant yow weer wu jot bu ma la fayee ba noppi dama daan jox 4 kiloy mango. Mu ne ko waaw. Mu ne ko ana 4 kiloy mango yooyu? Mu ne ko dafa am ci dëkk bi jigéen joo xam ne jëkkëram dafa faatu, kenn yoru ko. Sama 4 kiloy mango yooyu laa ko daan yet, musuma cee ñam. Mbokk yi, Ibrahima mii daf doon daw alxulool, mooy bokk ak nit ñi dara jël ko. Mbàjj gi réer ci xare bi it, te waa ji ne yonent bee ko jël, te sunu borom ne ab yonent du jël, loolu mooy xolool, bokk ak nit ñi dara jël ko. Bu nu bàyyi Omar boole woon 5 million, waaw, ne yéen ustaas yi fi nekk yéen a ko bokk, ma jël benn séddoo ga ustaas yi yu ci des, boobu ma jël te ñu bokk 5 millions yi, loolu mooy xulul. Moo tax boo jiitee ab direction wala nga jiite am mbooloo wala nga jiite ministère wala loo mën a jiite, seytaane mën na laa yokk aw fit ba nga jël ca dara. Problème bi moo du nit ñi xam nañ jël nga wala jëloo, waaye problème bi mooy jël nga, te borom bi moom dana xam ne jël nga. Waaw, léegi nag la nga jël lum tuuti tuuti. Waaw, naa leen faral di nettali Baye Mbay bi ñu ko joxee camion bu tudd unique, ñuy sarse ceeb di jëlee port di yóbbu barab sàngam. Mu jaar kër ga, ñu laaj ko ci saako, mu ne mukk mukk. Ñu ne ko sa moroom yaa ngi koy def, mu ne waaw, ñoom am nañ fitu def ko, ñoom am nañ fitu def ko, waaye Baye Mbay moom amul fitu def ko. Ndekete bu ca jëloon ab saako, yàlla na mucc ci yëpp, waaye bii moom xam nañ ko ci. Bu ci jëloon ab saako, ndekete bu demee ca càlle bañ tëral ko fa, nee mu fa tëdde, boo moytuwul rekk la yàlla xam doy na. Ndeke saako ceeb jëru ko woon. Waaw, toog di taqalee ko muñ ba xëy génn àdduna moo ko tane. Waaw, wa man yaxlul yati bi ma xalla yawmal xiyaama. Sunu borom nee na ku bokk ak mbooloo alal jël ca dara, bu yowmal xiyaamee danga ko delloosi. Bu yowmal xiyaamee danga ko delloosi. Yonente ba nee na yowmal xiyaam ngay seen kuy ñëw gàddum xar, nga seen kuy ñëw gàddu bëy, nga seen kuy ñëw gàddu nag attunu ko muy lës-lëseeg moom, nga seen kuy ñëw gàddu radiateur. Waaw, nga seen kuy ñëw gàddu fer. Lii loolu dafa am fu muy liggéeyee di wàccaale dara. Nga seen kuy ñëw poche ya fees dell ak ceeb, ndek daa nekkoon port buy wàcc def ca poche ya ceeb yóbbaale këram. Waaw, mbokk yi, bunt bu ragloo ngi nii nag, raglu ci man, raglu ci yéen. Ala kulli xaal maa ngi ci bor ginnaaw bi ñu jógee ci commerce.
Yonent bi nee na képp koo xam ne sag ruux tàqalikoo na ak saw yaram te réyoo, yorooy bor, jëloo alal joo bokk ak nit ñi, nee na daxalal janna, dugg aljanna. Safaan bi mooy kon ku yor yooya du dugg aljanna. Yàlla nañ fa dugg, ngeen dugg fa. Tirmisi nettali na ba noppi teg ca ne hadis bi xasanun, hadis bu mu jële ci Abu Hurayrata radiallahu anhu, mu ne yonent bi alayhi salaatu salaam nee na nafsul mumini muallaqatun bi daynihi xatta yuqdaa anhu. Nee na bakkanu ku gëm yàlla, bakkanu jullit, dañ koy wékk ca bor yam am li feek ñu koy fay, li feek ñu koy fay. Maanaam ku faatu bàyyi bor buñ la ko fayalagut, ah, sa bakkana nga ñu wékk rek. Bu dee mu ñu sol doo ko sologum, bu dee luy roofe ca sa yaram lu roofoogum, ma nga aje fam aje rek di xaar ñu fay say bor. Waaw, di xaar ñu fay say bor. Al imaam Ahmad nettali na ak alxaakim. Alxaakim nee na hadis bi wér na. Azahabi fekk na ko ca ne ko waawaaw wér na. Ñu jële ci Muhammad ibnu Abdullah ibnu Jahsh ne benn bis dañoo toog ca jàkka ja, benn bis dañoo toog ca jàkka ja, ñu jékki-jékki indi fa ab néew. Mu ne fañ toog nag mooy fañ daan indi néew ya, ñu jékki-jékki indi ab néew, daal ne alayhi salaatu wasalaam acca. Yonent bi téen xool asamaan, waaw, daal di sëgg, daal di teg loxo ba ca jëba wala ñaar loxo yi ca jëba, daal di ne subhaanallah, waxaat ko subhaanallah, ma nazala min at-tashdid. Nee na ñun ñëpp ñu tiit, bis bi yëpp kenn waxut, bis bi yëpp kenn waxut, guddi gi it kenn waxut. Ah, ñun ñëpp, nee na ñun ñëpp a tiit. Nee na ba ñu xëyee, Muhammad ibnu Abdullah ibnu Jahsh daat ne yonent bi alayhi salaatu salaam, waaw, li xewoon démb moom lu mu doon? Lu xewoon démb moom ba nga téen sëgg téye sëb jë, li xewoon démb moom lu mu doon? Mu ne fi day na, mu ne li wàcc te métti ma tar lool mi ngi wàcc ci bor. Daat ne wallazi nafsu muhammadin bi yadi law anna rajulan qutila fi sabilillah thumma aasha thumma qutila fi sabilillah thumma aasha wa alayhi dayn ma udxila al janna xatta yuqda daynu aw kama xaala. Maanaam bi yonent bi alayhi salaatu salaam téene ba mu yàgg mu sëgg wax subhaanallah ñaar yoon ba ñetti yoon, téye ca jëba, daal di jaaxle. Saaba yi dañoo tiit ba bis bi laajuñ ko ci dara, guddi gi laajuñ ko ci dara, ba xëy. Ba ñu xëy rek nag, waaw, ma tasdiidu lazi nazal, waaw, tar-tar boobu, métti métti boobu, ah, ci lu mu wàcc? Mu ne leen ci bor. Daal ne maa ngi giñ ci ki yor sama ruux gi, bu ñu reyoon jenn waay ci yoonu yàlla dekkal ko, reyaat ko ci yoonu yàlla dekkal ko, dee na ci yoonu yàlla ñaari yoon te daa yore ay bor, du dugg aljanna li feek fayaluñ ko bor ya, du dugg aljanna li feek fayaluñ ko bor ya. Ah, waaw waaw.
Ba tax bokk yi, bu ñu xëyee nun ñi ak yéen, nan jël programme mu jeexal sunuy bor, nan jël programme wàññi sunuy bor, nan jël programme mu ragal bor, ragal bor. Alayhi salaatu wassalaam daawul jullee ko ami bor. Alayhi salaatu wassalaam daawul jullee ko amee ay bor, daawul jullee ku amee ay bor. Waaw, Oustaz Ahmed Dame day wax ne, yàlla na ko Yàlla yokk wér, day wax ne contradiction la yonent bi di bañ, ndax kum jullee nga texe, ku yori bor doo texe. Luy xew? Kum jullee moom yonent bi nga texe, te ku yori bor doo texe. Kon moom contradiction yi boobu du ko def. Waaw, benn bés wala netti lañ ci Sahihul Buxaari, téere bu wér boobu, jële ko ci Salama ibnul Akwa radiallahu anhu, ne dañoo toog benn bis ca jàkka ja ñu indi fa néew. Dañoo toog ca jàkka ja ñu indi fa néew. Daal na yonent bi salli alayha, julleel ñu sunu mbokk mi. Yonent bi daal di laaj hal alayhi dayn, ndax amee nay bor? Gis nga loolu dañ imaam juna da ko war di laaj bu ñu tegeeb néew. Waaye ñun dañ koy xaw a yombal. Kum amee li bor ñëwal seet diw. Baax na de, baax na de, ndax bi ñu ne ñëwal seet diw, néew bi moom bor yi wàcc na ko, mu des nag diw moomu moom nu muy def ak bor yi. Ndax am na ñoo xam ne xam nañ ne seen baay amuti bor, am na ñoo xam ne xam nañ ne seen yaay amuti bor, waaye am na ñoo xam ne nañ ma baal, kër gi bor la, oto bi bor la, ak yeneen bor boraan yoo xam ne yi ci la bokk. Nga daan ne kum amee bor ñëwal ci man, baax na. Léeg-léeg nogay faatu am na teg bu mbokk noppeegu ca. Léeg-léeg nogay faatu am na kol asli gum leb fayagu ko. Léeg-léeg nogay faatu am dàll yum leb fayagu ko. Waaw, bu Mor Sàll ñëwee rek, Mor Maram daat ne ku nogal ameel bor seet si ma, bu boree wàccee nogay it Mor moom dugg na rubba. Ruq soosu lañ ko war a jàng, éti ji ko, seeti ci borom xam-xam yi, daw ay bor te moytu ko. Yonent bi biñ ne bi mu ne hal alayhi dayn, qaalu laa, amuti bor de, amuti bor de. Waaw, fa hal taraka shay'an, qaalu laa, fa salla alayha, mu jullee néew ba. Amee nay bor? Déedéet. Bàyyi na dara? Déedéet. Yonent bi daal di jullee néew ba. Ñu toog tuuti, mbooloo ma tasagul, ñu indi beneen néew. Mu laaj laaj bee mu laajoon ci néew bee, al alayhi dayn, qaalu naam, amee ne bor, am ne bor de. Fa hal taraka shay'an, qaala, ñu ne naam, bàyyi na ñetti dërëm daal la fi bàyyi, wala bu doon tey ñu ne 15 000 la fi bàyyi. Ah, fa salli alayha, qaala sallu ala saahibikum, jullee leen ko, mooy leen mukk, jullee leen ko yéen. Lu tax ku njëkk ki daa amuti bor, alayhi salaatu wasalaam nangu koo jullee. Ku ñaareel ki dafa ami bor, alayhi salaatu wasalaam ne moom du ko jullee. Gis nga loolu tam ci penc mi, ilimaan yi nun ak keneen ak keneen nañ ci bàyyi xel. Mooy bu ñu tegee néew, bul complexé, laajal ba xam ami na ay borom déet. Mbokk yi, tey de sunu bind mooy bor. Jombul suba ak ginnaaw suba ci la ñuy del siwaat. Bu leen neexee ca kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98, ngeen bës 2. 88 628 98 98, ngeen bës 2. Noo ànd jotaay bi nga xam ne lundi lay am ak mardi. Jotaay bi 8 heures lay tàmbali, 10 heures lay jeex. Ñu mën caa wootante laaj yi nga xam ne mëneesu koo laaj ci kaw wala mu xaw a xat, ñu laaj ko foofa. Yàlla yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen. Ak seen forekati jotaay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi ne taxaw yor seen këyit, bëgg leen firiñ fàncal xibaar ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaan leen yàlla ñoo am ak yéen, ak suñu technicien bii ak suñu àndandoo bii di C3S.
La ci bitim réew yàlla na ñëw, li ci biir réew mi yàlla na jar. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.